Bari lan nga ciy njëkk a def?
Waaw, dama siy dimbali maanaam néew di doole yi rek, barki maam Seera Fall. Loolu laay njëkk a def parce que Néew di doole yi, parce que am na ñoo xamante ni si fi mu nekk nii bàyyi pour ñu ndékki sax coono lay doon.
néew ji doole. Matal ñett yi par jour.
Billaay wallaay talaay.
Ndékki, añ, reer pour ñu matal ko.
Waaw, Yàlla ma suñ borom taxawoo lool noonu ba ma man ko moom. Dinaa Man di taxaw néew di doole yi, parce que fii dafa métti, bari maam Seera Fall.
taxawu nit ñi.
Fii boo xoolee am na ñoo xamante ni si ni ñuy dundee, yow sa boobu da ngay jooy sax boo leen rombee. Waaw, mais loolu lépp sutura suñu borom a ngi fi rek, bés bu leeree rek ñu ànd ak moom.
Benn instant nii ma wax ak yow, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Waaye góor jigéen yi.
Benn baat.
Jëlee leen fi góor jigéen yi kese, loolu laa wax.
Benn baat.
Billaahi, benn.
Góor jigéen nañ fi jóge.
Góor jigéen yi nañ fi jóge quoi, ñun ñu dalloo. Waaw, féex quoi, am jaamu, parce que yooyu boo ko fi, barki maam Seera Fall, parce que fii xam nga dëkk bu sell la, dëkk bu taw féexe, xam nga du yoon sax, xam nga loolu ñu di ko fi tudd. Billaahi, dafa ñaaw quoi, si su dëkk boo xam ne xam nga ay kilifa yu mag ñoo fi nekk, ay waliw ñoo xamante ni si ba ñuy liggéey, xoolal gaa yaa ngi nelaw. Billaahi, ba pare ñu bëgg a salteel, loolu du yoon. Billaahi, ñun góor jigéen ñi moom, wax dëgg fa Yàlla, war nañu mën a may quoi.
Cat bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Waaw, man jour bi ma gën a neex suma àdduna moom.
Boo xam ne da nga kontaan, xol sedd ba nga yëg.
Waaw, mooy jour bi nga xamante ni si xam nga suma waajur bu góor yóbbu na ma Touba. Waaw, ma dem gis sëñ Saaliw, mu ñaanal ma suma bopp. Xam nga foofu laa amee tawféex.
Nga jàkkaarloog sëñ Saliou Mbacke.
Ma jàkkaarloog sëñ Saaliw Mbacke. Waaw, loolu moo ma gën a neex. Billaahi wallaahi.
Nga yëg mbégte boo xam ne mosoo ko yëg.
Non, jour boobu ba ni may wax ak yow nii, man bu ma xalaatee maanaam jëmm ji bu ñëwee si man sax, man damay kontaan ba bu ma meree man, barki Alxuraan. Di ñaanal suma waajur bu góor ak suma waajur bu jigéen, Yàlla na suñu borom yërëm te xare leen àjjana. Waaw.
Benn instant bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Waaw, bi ma gën a metti moom xanaa metti méttiwaat, parce que xam nga sa waajur bu góor laaxoo, xam nga te boobu yaa ngi doon tut tànk, xam nga sa waajur bu jigéen, xam nga ñëw nii te amaana li nga bëggoon si moom yëpp amoo ko, xam nga mu dem bàyyi la fi. Waaw, loolu noonu moom wax dëgg fa Yàlla moom su ma jooyee rek looloo ma jooyal, mais du ay làmb wala ay dara wala leneen ak leneen.
Mère bi dese mère bi.
Billaay wallaay talaay, man suma waajur bu jigéen maanaam mooy woon suma lépp, defal na ma lépp, ah bari si.
Te yow jotoo ko delloo loolu.
Waaw, jotuma ko.
Mun nga tekki ci àdduna teral ko.
Waaw, mooy li ñëpp di ñaan rek pour seen doom yi, pour seen doom bu lu mu war a defal waajur bu jigéen rek. Loolu moo ma gën a tuuse, barki Alxuraan, ndax yéene bi ma amoon, waaw, pour teral ka, xamu bari sëñ Touba.
Daal moo la gën a métti ci àdduna.
Waaw, moo ma gën a métti si àdduna, ndax lépp bëggoon naa ko def pour moom, ndax dama doon jaayante lépp loo gis rek ma ko doon jaayante ngir moom la woon. Mais ginnaaw Yàlla suñu borom moom xam nga mooy dogal, xam nga dañ ko koy sant rek, ànd ak muñ rek, waaw, te xam ne àdduna la quoi.
Yàlla jàmm yàgg, ça fait partie de la vie. Benn instant rakk ji, Ngor fii gis nga fii ay jeunes espoir yoo xam ne mën nañ téye làmb ji un jour.
Waaw, mën nañ téye làmb ji.
Ay jeunes espoir yoo xam ne mën nañ dem bay fay ko ay 100 millions, gis nga ko fii Ngor.
Xeeru Ngor numéro 2.
Xeeru Ngor numéro 2, Baye Ablaye.
Xeeru Ngor numéro 2 ba.
Nga ni mën na téye làmb ji.
Billaahi, mën na téye làmb ji, lu garaaw laa.
Teg loolu, yan qualité nga gis ci Xeeru Ngor numéro 2 ba tax nga jàpp ne mën na téye làmb?
Parce que man maa ngi moom ñooy ànd fépp, ñooy ànd mbappat, ñooy ànd fépp. Billaahi wallaahi tallaay, xam naa qualité yi si moom parce que dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre.
Te ragalul, dafa am fit.
Bëggul defet.
Saa
bëggul defet, bëggul defet.
Moom am bëggul defet. Saay kooku xoolal bu taxawee dëgër, bu ko gars yi jàppalee def si li war si moom, billaay wallaay tallaay, mu indi leen làmb ji fii nii ak Feugeula bu Ngor, toujours prêt.
Toujours prêt.
Waaw, toujours prêt. RTS Bokar.
RTS fu mu toj? RTS du benn combat la bëreegul.
Waaye benn combat yow RTS gis nga maanaam jëmm ji yow gis nga ko fële na le.
Combat bi.
Waa gis nga bu taxawee dëgër maanaam gars yi ngay wax fii.
rek la Sempi ba ci kaw tuuti suuf.
Billaahi, RTS bu taxawee dëgër fii nii yow kooku.
Mais Feugeula, yan qualité nga gis ci Feugeula?
Feugeula moom man su dafa mën bëre, man leen ne si man moo ne si moom. Billaahi, boo ñu fekkoon contact da nga ñuy séparer parce que da nga naan ñaar ñii nii benn lañ quoi.
Mais est-ce que xam nga ni moom ak toujours prêt am na lu ñu am lu spécial, mooy maanaam dañoo mën a show. Xam nga làmb tamit loolu da ciy baax, nekk mbër boo xam ne boo duggee ci làmb ji da nga mën a yëngal.
Non, moom noonu la mel naturel moom.
Dafa mën a yëngal naturellement.
Yëngal quoi, loolu moom suñu borom may la.
Kii Xeeru Ngor numéro 2 mën na bëre lool, mais dafa yaru. Xeeru Ngor numéro 2 dafa yaru, boo qu'on se dise la vérité. Mais toujours prêt bu duggee ci làmb da koy yëngal ba mu yëngu. Feugeula pareil, Feugeula dafa mën a yëngal làmb.
Waaw, Feugeula moom daf depuis temps xale la, ah bu ñu daan bëree ay lii mboxom sa lii yu 200 yi, depuis boobu la.
Même bu daan ñëw foyer ba sax day fecc ba xam nga yëngal foofu doog a avancé, parce que fii ñëpp xam nañ ne moom loolu moom lu ko suñu borom may la, mën na yëngal trop.
Mais gëm nga ni mën nañu téye làmb ji?
Non, mën nañ téye làmb ji parce que ñu ngi si nit boo amee gëm-gëm gi moom, man duma waxal nit loo xamante ne si mooy loolu.
Wax loo gëmul.
Lu ma wax lu ma gëmul, li am rek laay wax, parce que day entraîné, bu heure bëre jotee day bëre, bu heure fecc jotee day fecc. Xam nga am na respect si ñëpp, si doomu aadama yëpp. Xam nga kon kooku noonu buñ ko jàppalee dina dem. Waaw, buñ ko jàppalee.
Mais yow sa wàllu bopp, yow mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Waaw, loolu moom xanaa moom ma
Mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji, koo xam ne bëri moom dalay neex.
Waaw, Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Waaw.
Da ngay rêvé bëri ak Balla Gaye
Rêvé ak Balla Gaye, waaw, bëre ak moom, parce que Balla Gaye moom ni muy bëree yow xam nga ko bu baax. Arbitre bi sifflé la, xam nga, waaw, mu xëppoo suuf ñëw sa kaw, ni ko njaago bi di waxee, koo koy toj mbaar yi.
Sonal sa bopp kay, dama naan attention, attention, Balla Gaye 2 à gauche, Caatu Ngor à droite, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante.
Non.
Balla Gaye dox na ci kawam.
Non, loolu novelas bi ci.
Ñu reporté, Balla Gaye dox na ci kaw Xeeru Ngor, Caatu Ngor dóor na ko. Dugal na ko ku.
Non, non, boobu du dóor.
Balla Gaye mbot na ko.
Boobu du dóor, boobu Caatu Ngor mooy dóor.
Ah, Caatu Ngor dóor, non, dama naan Balla Gaye dóor na ko, Caatu Ngor fayu na.
Waaw, songante nañ.
Waaw, roofoon nañu.
Balla Gaye daw na génn.
Balla Gaye bal na ko.
Waaw, arbitre bi
Balla Gaye daw na génn, da ngaa mës a gis Balla Gaye daw génn?
Dina daw jour boobu ndax du deseetu lu bare. Waaw, dama koy jooy.
Bu Balla Gaye jàkkaarloog yow, bés boobu dana daw génn.
Waaw, day daw génn, yow du dese lu bare. Balla jour boobu da ngay daw.
Mais rakk ji, est-ce que xam nga li la yóbbu ci niveau bi Balla Gaye toll? Balla Gaye fa mu nekk, yow la la fa yóbbu, est-ce que xam nga ko?
Waaw, li ma fa yóbbu moom, wax dëgg fa Yàlla, xam naa ko moom. Première bi mooy entraîner.
Nangoo entraîner.
Nangoo.
Parce que Balla Gaye dafa ñeme entraînement.
Nangoo contact.
Contact. Di bëree di contact.
Waaw, respect si mag ak xale.
Jox respect mag ñeek ndaw ñi.
Waaw, Balla boo ko gisee ni muy waxee sax nga xam ne dafa am cër si mag ak ndaw. Waaw, loolu noonu moo lay yóbbu parce que ñooñu ñoo lay ñaanal. Koo gis rek maanaam jàppe ko ni sa bopp, bañ a ubbeeku, loolu moo lay yóbbu fi Balla Gaye nekk.
Kon yow gëm nga ni un jour di nga bokk ci ñi téye làmb ji?
Incha Allahu rabbi, si kàttanu suñu borom.
Dernière question, dernière question, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Waaw, mbébét mooy li ñëpp am mbébét rek, dem doon roi des arènes, indil ko waa Ngor fii nii couronne bi.
Couronne bi, nekk roi des arènes, indi couronne bi à Ngor, loolu mooy sa mbébét ci làmb.
Loolu mooy sama mbébét parce que xale laa, te xale moom da war a am ambition quoi. Da nga war
Loolu yaa ngi koy ñafe, nekk un jour roi des arènes.
Loolu moom incha Allah teg naa ko bët quoi. Waaw, teg naa ko bët te am naa gëm-gëm bi.
Te am nga gëm-gëm ne un jour da nga doon roi des arènes.
Te incha Allah naa ko doon.
Rakk ji, damay faral di wax naan série du yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey. Li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo, maa ngi sant suma waa kër bu baax, ay samay dëkkandoo lañ, ku si mel ne Mariama, Mam Binta, Alimato, ñooñu maanaam dañ ma boole seen bopp, lu ñu am dañ koy bokk ak man. Tante Ali mu ngi si suuf, sama yaay booy la. Tante Rose, ñooñu lu ñu am dañ koy bokk ak man. Waaw, Aram Mbay, Farma, ñooñu sumay doom ndey lañ, xam nga. Waaw, maa leen di bégg bu baax. Maam tamit, xam nga, sama rakk la. Ousmane tamit di ko ñaanal, xam nga, suñu borom defal ko tawféex. Abdou Ndoye, Ba Kumba, Liiru Jaan, xam nga, Xeeru Ngor, di bégg suma gaay waa criminel, xam nga. Parce que
Ah, yow ay criminel ngay àndal booy, yow ay criminel ngay fréquenté.
Waaw, parce que loolu noonu bëgguma ko woon wax parce que xam nga.
Criminel.
Parce que loolu laa lay wax naa la, bande dëkkul fen. Man fi ma bokk ay criminel lañ.
Kon Ngor dafa am groupe boo xam ne les criminels lañ.
Waaw, dafa am ay criminel, man ñooñ, man foofu laa bokk.
Ñoom ngay fréq.
Ñoo laay fréquenté.
Mais dañ ciy jàpp.
Waaw, mais dama leen a ubbil après ñoom ñu ñëw toog, nga ñëw toog, xam nga, ñu jël ñu émission. Ma wala ne Malick Ndiaye 37 fu ñi mu laaxu si ginnaaw ñu ko gën a pare ñu ngi fiy toog.
Kon yow waa criminel ñoom ñoo la dar, moo tax am nga am fitu tudd Malick Ndiaye 37 fu.
Waaw.
Tudd Bou Siteu. Tudd Laurent Ndiago.
Laurent, tudd Liis.
Liis, tudd Caatu Jolof.
Caatu Rëbës, ñoo ñëpp tudd naa leen.
Kon daal mafia les criminels ñoom ñoo la, waaw, ñoom ñoo la may fit ne la booy demal.
Waaw.
Bul ragal dara.
Nañ ñëw ñu bëree. Billaay wallaay talaay.
Mais wooteel gars yi tamit ñëw jàpp ci combat yi, gars yi nañ ciy jàpp.
Non, Sidi Pël da siy jàpp, Sidi Poulé da siy jàpp, Babou Gueye da siy jàpp, Mar da siy jàpp. Sidi Poulé moom daf may chaque jour, kooku daf Brioche Dorée bala ne, xam nga, maa jéegul si lii bi, mais chaque jour daf may indil ay poulet fii fi may jaayee, dama ko indil. Kooku suma nit la.
Da ciy jàpp.
Da siy jàpp bu baax Sidi Poulet. Waaw, moom daf may, parce que boo xoolee sama combat bële ak bii bokkul, yow boo ma
Mbër bu ndaw moom loo ko jàppalee doyul.
Doyul. Billaahi, te man meeru Ngor bi damay jàppale. Man waa dëkk bi dañ may jàppale.
Monsieur le maire nu mu tudd?
Amadou Gueye Ati. Amadou Gueye Ati, maa ngi koy Day jàpp si combat yi baax, ñoom vieux dañ may may xaalis bu bare.
Amadou Gueye Ati day jàpp ci combat yi.
Man waa dëkk Doyul, nañ dolli parce que mbër bu ndaw laa.
Luñ jàpp doyul, luñ jàpp doyul.
Billaahi, combat bële moom jàpp nañ si, mais nañ gën a dolli.
Parce que dama am jàppale fii, ñëpp a may jàppale. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee maa abbi suma doom ndey, xam nga kenn du moom. Waaw, moom suma jigéen.
Liiru.
Liiru jaan kii aw ma fayam quoi, parce que suma booy la, man fu ma nee rek mu ngi fa. Waaw, moom day def lépp si man, day sonn si man quoi. Bu ma amoon combat tey jii nii, xam nga day poids am sax day gën a wàcce parce que
Bi ñaar ñi toogoon fii, kii ak kii mooy kan?
Bax Kumba, Abdou Ndoye.
Wax Kumba ak Abdou Ndoye.
Waaw, ñii si biti ay farma, ñooñu samay jigéen lañ.
Dañ ciy jàpp.
Waaw, Cheikh Mbaye, waaw.
Staff bi lañ
si jàpp bu baax a baax, dañ may jox ma téye bu baax. Waaw, parce que ñoom ñoo ne si gàll bi, lu ma leen sant rek ngir dañ ma koy defal.
Làmb ji li mu laaj rek dañ ciy
Dañ siy jéem, dañ siy dem ba sonn kay. Xam nga buñ ma gisee benn liw bi sax, waa mbër yow ndekki nga wala añoo, genre yooyu, xam nga. Waaw, ay nit ñu baax lañ. Sant gërëm ñëpp, waa Ngor yëpp, waa Yoof, waa Wakaam. Maa ngi sant nag 6000 problème, maa ngi koy sant bu baax.
Day nekk ci kii bi di classe rek booy boobu.
Non, 6000 suma doom ndey la.
Day clash waa jooju, kooku day nekk ci écran bi di classe rek.
Non, 6000 classe wul, 6000 dëgg lay teg. 6000 dëgg la.
Waaw, mais dëgg ji mën nga ko teg tey mu xaw a oyof tuuti, ngeen jaar ci digg bi.
Non, 6000 ragalul dara moo tax, parce que dëgg bi dëgg dëgg warul neex quoi. Maa ngi koy bëgg bu baax, doom nday Sidi Diop, xam nga day jàpp suma combat. Ku si mel ni Caatu Fora, Bamba Laxasaay.
Caatu Fora bala ci.
Caatu Fora mee na yow man déggoo li ma la wax man.
Fora man mbër bu xees.
Waaw, mbër bu xees.
Sa geneen.
Sama gaañ la, Mama Lamine Sarr. Ñooñu maanaam Yàlla nañ suñu borom yokku leen man-man ak am-am. Siteu, xam nga ñooñu ñëpp sumay gaañ lan, barke Alxuraan, te maa ngi Ngor fii te damay déggante ak ñoom chaque jour. Maa leen di bëgg bu baax, waa jàmm gën yooyu noonu, barke Alxuraan, ama seen fay. Bamba Laxasaay, maa leen di bëgg bu baax a baax. Waa di leen wax tawfeex rek, billaahi.
Parole de Thiatou Ngor. Sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci Ngor, ville de Ngor, ñëwoon seet si l'espoir de Ngor, en l'occurrence mbër maa ngi. Sama gars yi, bàyyi leen ko xel bu baax, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, mi ngi nii. Ah, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Damay faral di wax naan mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon mbër maa ngi waratul sumeeku taxaw ci géew nag ñu ne kii kan la, mais bés bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Thiatou Ngor mi ngi nële, pensionnaire de l'écurie olympique bu Ngor, le poulain du père Ibou Diop. Moom laa ñëwoon seet si. Mbër yi tudd na seen tur de adversaire yi, nee na jël leen avance bi. Li muy xaar instant bi mooy combat taxaw, mu dugg ci géew bi jàkkaarloo ak yéen. Kon pare leen bu baax te jël leen avance bi, ñëw jàkkaarloo ak moom. Promoteur yi aussi dama leen di lancer appel, dee leen ñëw di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëre, di wane boppam, parce que instant bi pare na. Li muy xaar mooy combat. Ay supporters am pare nañ, li ñuy xaar mooy combat taxaw, ñu yëngal ci kaw, moom mu matal ko ci suuf. Kon na combat yi taxaw. Damay faral di wax naan sama gars yi, mbër bu ndaw mooy màgg doon mbër bu mag. Thiatou Ngor moo nekkoon sama invité tey. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon.